Ngeen jëf. Paa bi de mën na tuddee doomam Njaay, nee na ko mën na ko sant la Njaay, ma ne ko paa loo ko mënul sant la, mu ne ma xiif Njaay. Soo gisee loolu nga xam ne weeru koor ñëw na. Paa yi maanaam lu bon rek la ñuy def. Ma ne ko xale jigéen, mu ne ko lan, mu ne ko bee ti ma maak, mu ne ko bee jete, mu ne ko bee loo bëgg ma defal la ko. Mais Iran nee na kenn ku ne looy def na nga def lu baax, ndax koor gi dafa war a baax. Def leen lu baax, ngeen def lu baax, koor gi dafa war a baax. Leneen ci lu bon lu leen ne ko na ngeen ko baax. Koor gi kat dafa war a baax, dafa war a baax, daa war a baax.
Lom mi kan mooy wax ak moom?
Waaw, maam góor gi rek kenn xamul de revue de presse, kenn xamul lan la. Waa kii dof la wala lan la?
Mais yéen tamit Benn ins li ma wax yëpp dëgg la.
Waa li am na.
Boo leen seetluwee wax ci.
Waaw, ah, dëgg la de.
Dëgg la moom Nabou, waaye
ña nekk fan dofuñu de, dof ñaa ngi ci biir nit ñi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Kese kese. Waaye Nabou, paa bi daal dañ ko war a boole ku ko mbaraan.
Xanaa.
Mun a xujj xujjaaral nii rek.
Loolu danañ war a def.
Man li ma ci gën a métti, man paa bi boo xooxee mu xool fee, boo waxee mu xool, man paa bi jikkoom neex.
Loolu danañ war a def suñu bëggee suñu bopp te neex. Looy bu jël premier toog di xaar.
Jël ka.
Yow boo xamoon li la yor, di nga bàyyi li la yor.
Bàyyi ma kii.
Addunaa ngi nii moos.
Bàyyi ma kii.
Tànde sa loxo bi mel ni da nga tàgg. Man boo tudd gaaw yegg.
Waa action bi sawlo dem leen ngeen waxtaan ak moom, jéem maam mbaraanal paa bi.
Ah, moo gën de, loolu de moo Te loolu sax mooy solution.
Ah, loolu action la de.
Ah,
Paa bi tey ñu rey ko bu dee.
Jóg leen gaaw.
Jug leen ngeen dem.
Man soo sa daal gaaw.
Waaw, koor gi métti na.
Jugal dem. Loo leen ci am na ngeen ma ñëw gaawee.
Waa jàng.
Waa jànq yow.
Ci loo ne? Jëkkër.
Naka la?
Yaa ngi Nii rek ngeen def.
Nice. Waaw, gis nga rek ba doxantu nii rek, yaa ma gën a xam waay. Ah.
Ci loo leen ne?
Ah, nice nii.
Yéen a si jàmm.
Man sow dama laa soxla woon. Waa jàmm.
Fam benn dig bu ndaw ma bëgg nga tegal ma.
Ah, ba jàmm.
Waaw, dama laa bëgg gis yow kese. Waaw.
Daa wala benn xam man kii dama kaa bëgg.
Baadu.
Xam man lépp looy mën di
Dafa leer lu baax laa koy dugal.
Ah.
Sa arrangement la yow.
Ah.
Lii maa la ko wax.
Waaw, am problème.
Ma wax ak moom après.
Waaw, wala moo am problème.
Bàyyi ma de.
Non, du ma dem bàyyi la, bàyyi ma taxaw nii rek xaar la soo jubul.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Waa namm naa leen. Dégg nga mu nii. Nii def nii daal. Weeru koor ba weeru koor ngeen di sol yére olof.
Waaw. Toogal, jël place, jëlal lii, may ko, may ko.
Wooy. Waa jànq yow.
Xam nga ban action laa la fi indee?
Ah, lu
Jàmm ak salaam. Xoolal ma ne le. Yaa ngi gis paa boobu?
Paa bee toog.
Maam góor gi amul tur nag.
Ah.
Xam nga nu fi nekkee? Jigéen bu wax mu tourné xool la. Jigéen bu romb mu xool ca la nga nekkee. Maa bëgg nag, xam nga lan laa bëgg? Nga mbaraanal ma ko.
Yàkkamti naa si yooyu.
Mbaadu.
Ak sama loxo.
Moo tax ma wër la ci.
Waaye ki koy
Gis nga ñii yëpp toog. Xooluma ci kenn, yow rek laa ci sentir.
Ba bu gisee jigéen da koy daw.
Mbaadu.
Boo ma de.
Waa jëkkër moom dina nangu lool.
Eh. Kii xoolal, danga koy jox rek mu noppi moom.
Ah.
Mbaadu.
Léegi.
Kese.
Ay cëkkoon.
Man li ma ci jaaxal, góoru léegi ñoo gën a dàq mbaraan jigéen ñi.
Ok, góor ñi mbaraan na jigéen ñi mbaraan, mbaraanu jigéen ñi rek lañ
Moo ma jaaxal.
Bi mu ñu bàyyi ko sa loxo.
Bàyyi leen ko sama loxo, paa bi tey laa koy mbaraan, ba bu gisatee jigéen day daw ba ko.
Tàngaay bi nag da koy jàpp, xoolal maxane bi am yekkali li ci des.
Tegee loxo ba raay ko rek.
Mbaadu.
Way. Yomb. Loolu ngeen bëggoon.
Kase.
Jeex na.
Bëgg naa nga jug dem doxal ma mission bi nànk. Zéro trace.
Maa ngi dem.
Toogaay Jógal gaaw dem.
amatul. Ma la ciy wër.
Fi nga toog daal féex na.
Waaw, nii rek raxtum dellu. Yaa ma gën a xam zéro stress.
Waa ci kanam. Ci kanam incha.
Ah mais booy bàyyi yàgg na de bàyyi. Ah mais sànq ba léegi xanaa gisoo. Mais loolu yow lan la wax fay sax lu xew?
Yaa ngi gis paa ba leen toog seetal ko rek.
Ah mooy paa bi ne waaw.
Dañu dem bu ma mbaraan. Parce que xam.
Mais paa bi yow bu yow da ngay gis nii rek ñoom mbaraan ko nii quoi.
Paa bi dafa yor alal te lekku si.
Ah.
Yeneen jigéen rek ki ko mën a lekk.
Léegi laa lay xamal de, bul dof de. Yow xam nga man li ma bëgg ak li ma bëggul. Man tant que moom bii moom yaa ngi koy jël di ko partagé ak man.
Loo bëgg rek man si daal loolu laay dox.
Waaye du doon chaque jour wala.
Ah, dégg ma wax la benn affaire. Man nag xamoo ma benn yoon de, ñaari yoon nga ma xam. Xam ñu muy demee sax xoolal paar bi boo xësee ma maa la ci ëppale. Te dinaa wax ngay wax ma maa doon sa kilifa may wax nga ci teg bat.
Waaye léegi loo bëgg moom sax.
Noppi laa wax, amoo dara loo si teg yow. Yow daal samay kàddu daal ngay dox. Mu la waxee demal demal, mu la wax bul dem moo dem.
Ah, baax na.
Ah, reetaan ma xool. Cum yow laa am yaa ngi dem.
Aleykum salaam. Yow na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Foo jógee nii?
Sama benn kër xarit da laa jógee.
Ah, kon naka koor gi nag, yaa ngi si kawam?
Ah, maa ngi góorgóorlu.
Ah, toogal nii ñu waxtaan nag.
Ah.
Ah, toogal rek.
Fi nga toog sa dafa féex.
Ah, fii kay nii macha Allah. Macha Allah, gis nga fii de ak a féex.
Ah, fii daal neex na. Yow daal chaque jour fii ngay toog?
Man daal chaque jour fii laay toog. Su ma toogee fii.
Oh.
Bu ñu jullee ba pare.
Oh.
Waaw, daal di lii daal dégg jàmm daal. Jënd boisson bu sedd daal di koy naan.
Ah, man daal loolu daal neex na ma.
Naaj bu tàng bi moom baax na si moom.
Déggal loolu.
Te wóoruma nag.
Wóoroo?
Ay.
Ah.
Damay na may mbaxal yooyu yëpp dama koy nam.
Déggal lii.
Ah, mën nga koo togg rek. Waay ngay dem bay.
Ah.
Nee na de dinaa la rek.
Neex na lii.
Nanka rek, nanka rek. Yow ñun ñaar moom foog ñu am fuñ jaar.
Ah, yow kay dinañ jaar.
Ah, waaw waaw.
Sa bopp bi sa nu mu mel daal.
Daa poussière, daa amatuma ko ma toppatoo. Amatuma ko ma toppatoo, wóoruma de. Wóoruma nag.
Wóoroo?
Waaw waaw. Wari naa yàgg na.
Ah.
Ah waaw.
Déggal lii.
Utal doxu pitax rek.
Ah.
Waaw, daal di koy ñëw si sama nopp.
Di nga tax fu may dox di ko doxantoo.
Waaw, boo rombee benn faral.
Ah.
Ah, xam nga ni day bakkene moom.
Te yu dijjë nag laay wut, yaa ngi gis yu dijjë yi nu mu safee.
Ak a neex. Yooyu de moom macha Allah. Ah, macha Allah, bëgg naa lii waay. Kañ laa gëj a am ku may raal sama bopp.
Man daal sa bopp bi daal du mel nii.
Ah, daa tilim sax, daa tilim.
Daa tilim kay.
Du yoon. Kon da ngay ñëw waaj togg ndogu nii.
Waaw.
Ah, tey est-ce que du ma fa ndogoo sax?
Ah, loolu si yow la des.
Loo fas yéene togg ndogu?
Soosu ginaar bi laa bëgg, xam nga xale yi bëgguñu ceeb.
Soos ñaata nga soxla?
Oh, moo joxoon benn 30 000 de dina baax moom.
30?
Waaw.
Ah, dañu ko def 50 rek.
Ah.
Yenn 20 yi si tegu plus bonus rek.
Nga teg Ah.
nga jënd si boisson. Ah, boo jëlee 30 000 jukki gën a ginaar moom di nga am njëgu boisson.
Tey di nga ndogu ba jaar fa fanaan.
Moom kay ana lii bi sax kala moo di bu kala moom xool sax gisoo daanaka mën na de, mën nga yóbbu lépp sax sama pochette nga jental ma ko rek.
Ah, pochette bi ma koy jox.
Aw ma si soxla, aw ma si soxla. Lépp yaay borom.
Ah.
Waaw, jaral nga ma lépp. Waaw, maay sa weer wante yaay sama wori. Jërëjëf waay.
Maa ngi dem.
Jërëjëf, dinaa reer si nag. Waaw. Xale bi bakkee nee na ni ah xale bi moom tarkaala. Waaw, kii moo di moom nga dama ko ñeme ñul moom. Heureusement bu du dóore sax. Waaw, na yem si wax rek te bañ a dóor. Waaw, waxal rek.
Lii laa doon waxati, lii laa doon waxati si weeru koor gi. Soo ko waxee mu ne la da ngaa mbaraat, soo ko waxee mu ne lii la nga def. Cey fu ñu jëm biim réew. Xoolal kooku de laa la wax, maraan ba ka ko fekkee, ka ko digal ak ka ko boole, ñoom ñëpp wari nañ. Ay bii fu ñu jëmati cey Sénégal gi, kilifa gi muy yor doo ko xool ko rek, fii moom toj na. Ay wasalaam.